Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Waa diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, yaakaar naa duñ toog moom dafa émission te duñ ko laaj ci loolu. Père, naka nga gisee combat boobu, Gris Bordeaux ak Ama Baldé?
Waaw, di encourager Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, di ko féliciter ak ci njàmbaar gi mu wone ak jom ji mu wone ci digganteem ak Balla Gaye. Di wax ni soo gisee ma wax ne mbër yi daanu bonut, daw ba daanoo bon mbaa nga ñàkk jom ba daanu.
Dëgg la.
Waaye Gris bu daanoo ci Balla Gaye 2, bés bi del si ñu jox ko avance Ama Baldé, kon xam na ne wuy yaay du tee dee day yokk gàcce, kon rafetal ko booy dee. Di féliciter solennellement Balla Gaye 2, roi des arènes.
Balla Gaye 2.
Waaw, hors pair, kooku mooy hors pair.
Mooy hors pair Balla Gaye.
Waaw, ci lutte sénégalaise avec frappe. Di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla sunu borom kanamam Yàlla leeral ko, ndax Balla Gaye njariñu làmb la.
Balla Gaye.
Waaw, dafay dundal làmb.
D'accord.
Daanaan kullu fàddiri. Di ko féliciter parce que boo xoolee keroog làmb ju toll noonu ak Gris Bordeaux ni mu grave ci xeex, nga kaawute ci ñaari yoon. Résister ba jàpp ko daan ko jëli bi mu ko daan. Xanaa xamoon ni Gris mësta jaaxaan.
Gris Bordeaux.
Musta am ci àddina, ñaari yoon la mos a jaaxaan ci àddina. Digganteem ak Eumeu Sène ca xabal ba ak digganteem ak Balla Gaye 2.
D'accord.
Kon Balla ñu ngi koy féliciter. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd, Yàlla may ko wér, ndax jigéen am na waaye gën a jigéen am na.
D'accord.
Mbër yëpp ma jigéen waaye Balla ma gën a jigéen.
Balla sa waay la maanaam.
Ah non, c'est mon fils. Waaw, sama doom la.
Ndeysaan.
Ndax daf ma def bàyyi ma doomoo ko. Ndax nit amul lut ki ko yëg ak ki koy teral.
D'accord.
Man damaa liggéey ci làmb ba màggal. Maag seeni baay ñi fiy bëre.
Waaw.
Maag seeni baay nekkoon ci làmb ji, di takkandoo ngemb, di mbappat. Ne ci géej gi di entraîner ba ma nekk reporter. Reporter seeni baay ba seeni baay bàyyi ma reporter leen ba ñenn ñi bàyyi, ñenn ñi bëgg a bàyyi. Kon loolu su amee, gone di jël ci aw ñaqam di la jox.
Ndeysaan.
Foog nga ñaanal ko Yàlla sunu borom, Yàlla taxawu ko te may ko ay ndam.
D'accord, mais combat Gris Bordeaux Ama Baldé, naka nga ko gisee?
Combat bu rëy. Oh, combat bu rëy te gaaw.
Gris Bordeaux Ama Baldé.
Maa la wax lu.
Instant moom la àdduna yépp di xaar.
Dama la ne combat la boo xam ni ku xef doo gis jëli bi. Maa la wax loolu.
Ci wàllu xeex beeg wàllu bëre bi.
Du ñu xeex.
Gris Bordeaux ku mu amal tàkkusaan doo xeex.
Mook Ama Baldé xeex du am. Kii daan Yàllaa ko xam. Bu doon Gris ak Balla Gaye 2006, 2008, 2009. Gris ak Balla Gaye bu kenn di daan kenn du ko gis. Ama Baldé ci boppam bu arbitre soufflé, saa bu jàppee làmb ji jeex, da nga koy daan baa mu daan la, te bu arbitre soufflé mu ñëw, xanaa nga bañ a taxaw, te Gris du daw. Kon làmb ji mooy gën a gaaw. Xeex mooy taxaw naa jox ma ma jox la. Ama xeex du avantage am ci benn combat bu muy bëre.
Ama Baldé.
Bu arbitre soufflé na sa loxo jóg rek mu daw tungoom la.
Mais Gris, est-ce que tamit moom it bëree dina nekk na avantage am ci làmb?
Ah, il faut mu liggéey nag pour bu bañee bëre de. Ama Baldé ku am ak moom bés di nga bëre par force. Mu neex la di nga bëre, mu naqari di nga bëre. Foog nga gaaw, foog nga wuti doole, foog nga les, foog nga oyof.
Mais gars yi fi ñuy xalaatee Ama Baldé mooy wàllu xeex bi.
Xam nga Malick Niang, dañ noon Malick Niang bu dajeeg Ama Baldé, Ama Baldé dem hôpital. Xam nga xeex. Bu amee ñaara ko def, kenn du xeex.
D'accord.
Kenn du xeex. Ama du xeex, bu arbitre soufflé day léewtoo, waa ji lancé mu paare daw jàpp ko, ñu wuti ko nag.
Ñu bëree ñoom ñaar bëree bu neex.
Bu ñu jàppantee mu duñ tàqali ko te jël amul. Moom kay bu yeboo bindkat yi bind. Professeur léegi mu neex leen ak mu naqari leen, maay professeur u làmb ji.
Yaay professeur la noonu naanaan nga.
Ah, loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Sama cursus ci làmb la benn reporter amul ci Sénégal te kenn dootu ko am.
Dëgg la.
Amul benn reporter bu lay wax ne Arbitré naa. Roi des arènes yi fi nekk, ku dul Eumeu Sène ak Balla Gaye, maa la jëkk a tëgg.
Moo tax bu yenn affiche yi bi ñu ko gisee dañuy daw vite fait.
Ah oui, combat la boo xam ne bii combat bu rëy lay doon, bu neex lay doon, maa la ko wax. Waaw.
Naka nga gisee Ama Baldé toogoon presque 4 ans bëreewul, ay supporters am kontaan ci moom, kontaan ci làmb ji, naka nga gisee loolu?
Ama xale la da, xam nga métier boo ko doon ne dañ ci am facilité. Ama foog mu am ci bëre facilité. Ndax le 7 avril 62, bàyyi ma bëri ak Doudou Baka Sarr fii Césac nekk. Combat ba am coow, ñu ramasse dimanche del ci stade fédéral, stade Iba Mar Diop. Keroog Senghor dafa ne du ñëw, yebal soxnaam Paulette. Keroog Faalay Bal dafa boot Doudou Baka Sarr ba ni bépp seen ko mu dóor ko ci suuf. 134 combats la bàyyi mu bëre, amu ci 10 défaites.
Oh, aka xam làmb Ali.
Waaw. Donc Ama xale la. Gris nag maa ngi koy félicité mook Balla Gaye ci nungu gi ñu may xale yi sens. Xanaa xamoo ni mbër moo gis nunguwut a may gone yi sens, wóolut boppam. Te làmb ku ci yàgg ku la man fekk la ci faala ma ko waxaat, ndax doo ak maas dabante la.
Dëgg la.
Ndax bu Gris Bordeaux, su Gris Bordeaux mayee Ama sens, Balla Gaye may Boy Niang sens, loolu moo rafet parce que seeni mag dina la may sens.
D'accord.
Kenn ku ci nekk bi ngay bëre ak Tyson, bu ko neexan du bëre yow. Kenn ku nekk bi ngay bëre ak Yékini, su neexan Yékini du bëre ak yow. Kenn ku ne bi la Tapha Gueye di may sens, su ko neexan du bëre ak yow.
Dëgg la.
Mais mbër mu wóolu boppam mooy may xale sens.
Dëgg la, mi ngi noonu. Yaakaaroon naa ne xam naa, xamoon naa ne bu ñu duggee ci ak foofu noonu moom dina toj làmb ji. Alors yaakaar naa ne comme ni ma leen ko waxee, à chaque fois bu yenn affiche yi taxee dañuy ñëw waxtaan ak moom ci wàllu làmb. Fi ñu duggaatee mooy gis nañ Tapha Tine ak Bombardier, mu nekkoon revanche, ñu xeex ba arbitre bi yëkkati loxo Tapha Tine jox ko victoire. Père, naka nga gisaatee combat boobu, Tapha Tine Bombardier?
Bi yoon xeex du am.
Xeex du am ci diggante Tapha Tine ak Bombardier?
Déedéet, kirib tàcc lay doon.
Lu tax xeex du am?
Xam-xam laa lay wax kay, bañ egg Yàlla nu fi Yàlla bàyyi nu fekk ko tal ko. Ardo du liggéey ci combat boobu.
Ak premier combat bi li nga xamante ni.
Dama la ne Tapha Tine ak Bombardier, bu ñu rawaasee ardo du liggéey, xeex du am.
Dañuy bëree ñoom ñaar.
Bëre rek kenn daan, te buñ jàppantee mu jeex.
Buñ jàppantee, kan moo gën a am avantage ci ñoom?
Non, buñ jàppantee ñoom ñaar ñëpp am avantage parce que ñoom ñaar ñëpp bërikati loxo lañu, bërikati tànk lañu. Waaw, parce que bu ñu songo ci kaw dañuy bëre, bu ñu wàccee ci suuf dañuy bëre. Tapha Tine xam nga ne dafay boot. Xanaa xam nga ne Bombardier. Bombardier musul dóor nit mu daan, wala bu ko defee bariwul, man su fekkee wu ma ko.
D'accord.
Bombardier bi ma koy indi Dakar, bi ma koy gis guddi Somone, à 98, 99, ah non non non, quand même à 92 lañ créé Gaston Production. 93, 94 je crois, 95 laa gis Bombardier Somone muy bëre mbapat, ma jëli Gaston guddi ne ko nañ dem. Gaston maa ko woon Bombardier. Mooy promoteur bi jëkk a teg bët Bombardier, moo ko jëkk a tëgg. Deuxième promoteur, premier grand combat Bombardier, Serigne Modou Niang ko tëgg, maa ko organisé digganteem ak Tyson 2. Tyson 2 moo premier defetu Bombardier, Tyson 2 ko daan, maa ko organisé. Waaw. Moom kay ku déglu dégg amayta sax.
Waaye père moo dégg, moo xam làmb.
Waaw, bu ñu dama la ne Bombardier.
Waaw.
Daf daan riñaan. Xam nga Bombardier day boot, mais ba léegi bootagul. Bii arbitre du ardo du liggéey, recours du am. Bu arbitre soufflé, ñoom ñaar dañuy daw tampoo, kenn daan, parce que suñ jàppantee kenn daan.
Suñ jàppantee kenn daan.
Ay ndaanaan lañu.
Ah d'accord ak.
Te seen bëre kenn amul handicap. Bombardier gàttul, Tapha Tine gàttul. Te Tapha da koy dab ci poids parce que Tapha lam manan ba muy bëreeg Bombardier dootu ko man. Ci déplacé dóor ko génn. Bombardier lam manan ci taxaw face à face raak ak Tapha Tine dootu ko def.
D'accord.
Waaw, bu fekkee am na ndaanaan lu ko indi. Ñoom ñaar bu ñu amee ndaanaan, ardo wata liggéey, jël bu rëy nag la war a doon boo xam ne àddina da koy waxtaane. Waaw.
Dëgg la.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.